Kër gi day yàgg nañ fi, à peu près def nañ fi 2 at. Li nekk ci kër gi moom, lu Yàlla xam doy na, doy na war lool. Location bi seer na. Benn borom kër ki géré kër gi du muñal kenn, amul ku amul, moom ñëpp danañ am, moom du ñàkk dara. Loolu lañ fi nekkee. Man suma côté lay wax, dama doon liggéey si restaurant. Confinement bi bu mu amee, liggéeyatuma, ma nekk ak suma jabar. Benn weer laa toog, ñaareel ba mu ñëw, mu ne location. Ma ne ko ah, man de instant mi liggéey. Léegi li ma bëgg mooy ñu waxtaan. Confinement bi bu jeexee, jar na sax ñu dem ba police bind kayit signé. Bu confinement jeexee, ma fay leen ndànk-ndànk. Mu ne ma non non, borom kër gi nangul loolu, loolu du am, da ngay fay mbaa ma génn. Ma ne ko ah, ma ne waaw. Ma oo suma jabar, ma ne ko ah, borom kër gi de nee na dañuy fay mbaa ñu génn. Fu mu ne nekk nii ma yor ma li may avancé feneen kër. Waaw, mu ne ma ah, kon ko loolu la, man maa ngi jaay di jaay fonde, dinaa fay. Mu nekkee di fay pendant 4 mois, si neuvième mois bi nii, le 23 neuvième mois bi lañ ma oowaate li commencé waat liggéey. Weer boobu sama soxna naan amul lu muy fayee. Borom kër gi ñëw taxaw, mu ne ma fay. Ma ne ko muñal ba weer bii de, su ma liggéeyee weer danaa ñëw fay weer, ma avancé beneen weer, ñu calculer li ma la amal yëpp. Boobu amel naa ko 2 weer ba si 3 weer, dugg na si neuvième mois bi, mooy ñetteel weer bi. Mu ne loolu du am. Ba ñuy dugg si dixième mois bi, pour ma matal weer, ci la ñëw coupé suma courant, parce que nee na borom kër gi nee na na coupé suma courant, rocc fil yëpp, natt aw ma fayuma ko.
Agence bi moo la wax loolu?
Déedéet, kii géré kër gi amul agence.
Ah, amul agence.
Amul agence de, kii géré kër gi la. Mooy moom, mun naa wax turam.
Mën nga wax turam.
Monsieur Kane, kan lañ koy oowee fii. Waaw, mu ñëw rocc suma fil courant yëpp. Mu ne borom kër gi moo ko yónni na ko rocc. Ma ne ko kon léegi nañu dem si borom kër gi. Mu ne ma borom kër gi soxalul la, soxalul la, bëggul laa gis.
Yow biñ lay loué, borom kër gi nga demoon wala si waa ji mu ko dénk?
Si waay ku mu ko dénk, papier la ñu bindal contrat de location bi, si moom laa ñëw. Ñëw naa fi ñaari yoon, ma ne du ma fi dugg, kër gi baaxul. Ma gisaat beneen courtier, mu ne mooy ne ma Medina mandata moom fekk fii la. Ma ne kon nag xëy na fii la Yàlla dogal ma dugg, waaye bëggu moon fii. Mu ne 60 000 la, da ngay fay avancé 2 mois, nga tëdd benn weer, dégg nga, benn weer bi mu des foofu.
Yow bi nga gisee kër gi ak situation bi, yow noo ko jàngatee, situation kër gi, nan ngeen koy dundee fii?
Ah, situation kër bi, ni ñu ko gisee, ñu ngi doon ñaan Yàlla man ma am pexe ni may jógee fii. Jóge fii moom, bés bu Yàlla sàkk bëgg naa ko, mais moyen bi laa amul woon, amul moyen bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo taxoon ba léegi maa ngi fi, sinon jóge naa fi bu yàgg. Waaw, problème bi loolu. Fu mu nekk nii nag, dafa ma bindal ay kayit pour ma signer bor bi, mais weer bu nekk il faut ma jox ko, su ma fayee weer bi, ma avancé ko 30 000 encore. Ma ne ko man mënuma loolu, li ma am, li may mun, dañuy dem ba police ñu ma signé ko foofu. Bañu ma laa fay, mais aw ma, mais chaque weer dinaa la fay weer bi dee, si ma si amee li ma si teg, ma teg ko si pour 2 weer ak 4000 li ma ko amee. Fan yii paase laa ko jox 100 000 francs, ma fay na kii dixième mois bi, ma avancé weer bee 40 000, mu ngi ko bind fii, dégg nga. Mais nag léegi su ma ko mënul fay, en tant que fayuma ko, du ma indil courant. Fu nekkee aw ma courant sama.
Ak kër gi ni mu daanu, yow bi muy daanu fa la la fekk?
Bu mu daanu boobu maa ngi rue 19, am naa foofu nekk. Borom kër googu, yal na ko Yàlla jàppale. Depuis confinement commencé, téléphone la ñuy wax. Ma ne ko instant bi liggéeyu ma, mu ñal ma ba ma reprendre. Mu ne ah, mbaa boo reprendre da ngay fay. Ma ne ko waaw. Ba tey tegul suma tànkam suma kër. Ñe bi ma reprendre, ma ne ko léegi nag commencé na, léegi danaa fay weer bu nekk 25 000. Nekk bi foofu 45 000, premier étage, kër bu bien, dégg nga. Weer bu nekk su ma fayee rek 45 000, ma tegal ko sa 25 000. Mu ne ma waaw, noo ko amee baax na. Loolu lu jafe la si àdduna bi. Kooku mu ngi si rue 19 angle 10, kër googu fa la nekk. Noonu lañ fa nekkee, amu si benn problème.